Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bi ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man day sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain, bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné ba mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17, villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu at li lamb bañ. Ndeysaan, Mbër Géwal moo ñu wan gannaaw bii bi.
Bul Jaaxle moo ñu wan kanam moom.
Waaye Bul Jaaxle moom kañ lay jaaxle?
Moo ñu yéem.
Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Bul Jaaxle.
Day bëre si, xeex si wul, maa la ko wax.
Ndax takkul dara.
Day bëre si.
Moo tax ma ne takkul dara.
Day bëre si de.
Ndeysaan, Mbër Géwal bi mooy premier grand combat am.
Waaw.
Kon ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen premier grand combat.
Même Bul Jaaxle.
Ndeysaan, Bul Jaaxle.
Booy xool Seen combat bi.
ak Mbër Géwal. Waaw.
Moom lañ placé woon huitième position.
Moo tax wërsëg.
Combat bu mag ba yàqu.
Bu soobu yàqu.
Ñu indi Serpent neuvième, yóbbu leen ñoom grand combat.
Moo tax ma ne la wërsëg fu ne lay jógee bii bi.
Moo tax mbër day pare.
Du préparé.
Fuñ la ne acca nga ni acca.
Surtout mbër mu ndaw.
Mbër Géwél ràcc na tànk ya iri.
Waaw.
Gën na kaa jege combat
rapproché. Dama gis ñoom Seck Ndaanaan indi ko.
Waaw.
Caatu Ngewal indi ko.
Waaw.
Ama indi ko.
Waaw.
Xale yooyu indi ko.
Ndeysaan.
Waaye Bul Xaddi.
Cey Bul Jaaxle.
Kenn du moom si mim réew.
Su jàppee nga xam ni bërekat la.
Mbërantaan la.
Su taxawee boo yàggee ci làmb xam ni kii mbëru mbapat la.
Ndax soo xoolee takkul dara sax, daa fas yéene bëre. Waa kële di yëkkati loxo ku muy woo.
Samp na jaaga.
Ndeysaan.
Méb na.
Nee naa ñoom ñaar seen xeex bariwut.
Ndax Bul Jaaxle idi, boo xoolee Bul Jaaxle.
Waaw.
Dañ na ko direegul. Ab punkal du màmm.
Déedéet.
Boo xoolee poids lourd la ci suuf.
Waaw.
Boo xoolee tànk yi.
Tànk yi dafa diis.
Dafa diisee ci suuf.
Waaw.
Ñu ne ko bul dem.
Waaye kaw gi bariwut.
Waaw, kaw gi xaw naa kii, xaw naa des.
Waaw.
Mais xale la.
Day màgg.
Gis nga.
Waaye Mbër Géwal a ngi dox si kawam.
Mbër Géwél dox na ci kawam, cokaas fayu na.
Bul Xaddi fayu na.
Fayuwaat na.
Fayuwaat na.
Ñu ngay xeex ñoom ñaar.
Mbër Géwal, Bul Xaddi.
Damantey baaraam bàyyante.
Bul Xaddi tapaat na ko.
Ca loxo ba.
Dañ na ko tap na ko. Ña ngay damante baaraam.
Gis nga, loolu la bëgg.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Loolu la bëgg.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Waru ko ko may. Añ na ko.
Ngemb la.
Bal na ko.
Bal na ko sa ngemb la.
Ay, jàpp na.
Moom jàppul.
Mbër Géwél waroo woon nangu loolu.
Ndeysaan, waaye Mbër Géwél la ngay dajale.
Ma ngay dajale.
Mbër Géwél la ngay dajale.
Waaye booy bëreeg ñool waroon nangu mu jàpp, sukk na.
Baax na ko.
Plaqué na ko. Daan na ko.
Lu xew?
Lu am?
Lu xew?
Lu xew?
Lu xew?
Lu xew?
Lu xew?
Lu xew? Lu xew?
Lu xew?
Lu xew?
Lu xew?
Laa ilaaha illallah.
Lu xew?
Bu ci Mbër Géwél génnee.
Lu xew?
Yëkkati nañ
Waaw waaw, Mbër Géwél daanu na.
Mbër Géwél daanu na.
Mbër Géwél daanu na.
Mbër Géwél daanu Ndax arbitre juumul?
Mbër Géwél daanu na. Arbitre daa juum de.
Nee na mu xool.
Mbër Géwél daanu na.
Nee na ma xool.
Mbër Géwél daanu na.
Nee na ma xool.
Daw na.
Mbër Géwél nee na ma xool.
Daa daw. Sa jëlal bul xaar, jël ko, jël ko, jël ko. Ma nga noonu, ma ngay daw, ma ngay daw.
Bi ma sant Yàlla, barki Seydina moom, maa ngi sant samay ñaari waajur, maa ngi sant samay ñaari waajur. Ndam li nag, xam nga kan laa ko may? Seck Ndaanaan ak Caatu Ngéwél. Barki Seydina Mouhamed, ñoom laa may victoire bi. Billaahi, parce que maanaam ñaar ñi, kii Seck Ndaanaan ak Caatu Ngéwél, ñoom ñaar ñoo ma yar. Su ma bëggee làmb bay bëre, ñoom ñaar la. Kon boo xam nga ay nit di jaxase, xam nga du dugg seen diggante. Man ñoom ñaar laa may victoire bi, barki Seydina Mouhamed. Yéen ñëpp gis ngeen ay bën ngeen yor.